Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam, di leen ziar, waaye di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di ziar ñi nga xam ne ñoo ñuy xaar saa su ne seen émission nañ ko waxtaane. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, waaye di ziar ñi nga xam ne rek ñu tëdd ci lalu hôpital yi, waaye di ziar ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ dellu sewaat seeni njaboot ànd ak seen sago, dara bañ leen a toppate muy ci feebar bi ak li nga xam ne moo di ndog nga dem ci li nga xam ne moo di fële ca ndumbu siin. Ni leen ñaan rek Yàlla leen ci Yàlla génne. Waaye di bëggee ñi nga xam ne rek ñoo ñuy seetaan saa su ne, duma leen fàtte, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar ñi nga xam ne rek saa su ne ñoom laay bokkal plateau bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku ci mel ni soxna Aada sama ndijoor, maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax. Waaye duma fàtte ki nga xam ne rek moo di Mati, maam Mati, maa ngi koy nuyu, borom nay neex, madame Coulibaly, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar képp nga xam ne rek yaa ñuy seetaan. Soxna Aada seexu Yàlla bi, maa ngi lay nuyu lu bëri, di la ziar yow tamit.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, maa su di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg seen télévision Kifne TV. Amaan mbégte rek di toogaat ak yéen, di pelo ak yéen seen émission nañ ko waxtaane. Wax dëgg Yàlla mu am saa su ne la dama yàkkamti toog ak yéen di jotaay ak yéen seen émission bi. Di nuyu maam Mati, defe naa sa noir blanc baax na, ak yéen ñi xam ne yéen a ngi toog seen kër di ci seetaan, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar kilifa kër gi.
Macha Allah, Aada, di la delloo ziar lu bëree bëri, di la bëggee, waaye di bëggee Matima borom nay neex, madame Coulibaly, ñu bàyyi ko rek mu nuyoog ñi koy seetaan.
Ayca, asalaamaaleykum téléspectateurs yi seetaan seen Kifne TV. Saa su nekk rek ñu leen di nuyu, di leen sargal, ndax yaakaar naa ne seen émission nañ leen ko waxtaane, saa su nekk rek da ngeen koy xaar di ko ànd ak ñun. Kon moo tax rek dañ leen di nuyu, di leen ziar, waaye duñu fàtte tamit ki nga xam ne moom mooy borom kër gi doon Fa, dañ koy ñaanal jàmm, Yàlla ko fi bàyyi, Yàlla may ko wér a wér. Waaye duma fàtte tamit ñi nga xam ne ñoom laa toogal nii, muy soxna Ma Aso, soxna Adama, borom kii zone Waa orange vert,
Orange.
Orange vert, waaw.
Waaw, orange vert. Te fi mu génn nooy na, rawatina nag rouge, rouge, rouge blanc, rax ci tuuti noir.
Waaw, dëgg la, amul tas yaakaar.
Waaw, tas yaakaar.
Amul tas yaakaar tuuti noir bi.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Di leen fay, di leen bëggee lu bëree bëri. Macha Allah, ni lay demee saa su ne suñu toogaay dañuy pelloo di waxtaan café moom moo fi am, ndax ñi ñuy seetaan di gën a soulagé wu. Macha Allah, nañ ko waxtaan nag, ni lay demee saa su ne. Booy xool suñu émission bi passé, soxna Aada, ñuy waxtaan li nga xam ne moo di weeru koor gi, maanaam ci suukari koor yi lañ doon waxtaane, waaye di waxtaan ci li nga xam ne rek moo di fukki fan yi yu nekk, ngëneel yi ci ne, di waxtaan tamit li nga xam ne moo di suukari koor yi di jéeg di yenu te ñi nga xam ne amuñu di ko jéem. Waxtaane ci lu bari, fekk ñu fi woon Adama, waaye ñu joxoon leen rek benn waxtaan boo xam ne dañ ne la woon bii di ñëw dinañ seeti ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dollee xam-xam, ñu wax ñu lan mooy ngëneelu weeru koor, waaye wax ñu lan mooy fukki fan bu nekk lan ban ngëneel ci ne, waaye ñu wax ñu lan la yonente bi waxoon ci li nga xam ne moo di joxe suukari koor ak ñan ñoo wa yelloo suukari koor. Xam naa sama kii dañ koy bàyyi rek nit ñi seetaan ko, incha Allah, daal di dellu sewaat ci plateau bi, ndax loolu lañ waxante woon ak ñoom. Bu ñu dellu see nag, suñu deuxième partie mooy ñu waxtaan li nga xam ne moo di 8 mars bi nga xam ne bésu jigéen ñi la, te ñu moom ko daal di koo téye lool te di ko def ci ni mu waree. Macha Allah, ku ne gis na barki démb la xew fee ca Grand Théâtre, waaye loolu li xew ci kër yi, li xew ci fépp foo xam ne rek bërëbu liggéeyukaay la, ndax jigéen ñi ñoo moom bés boobu ñu sargalee ci jigéen ñi. Ba tax na li may wax ni nañ seetaan sunu papa jooju mu wax ñu ngëneelu weeru koor, ñu dellu sewaat àggaleeg ñu yéen ci li nga xam ne moo di bésu 8 mars bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashaabihi kiram. Ñu ngi sant Yàlla di waxtaan tuuti ci ngëneel ci weeru koor wi ñuy jublu, di weeru xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ci ne weeru jëkk wi rajab weeru Yàlla la, saxbaan weeru yonent bi, weeru koor nag mooy weeru xeetam. Mu ne weeru koor fukki fan yu jëkk yi nekk na di yërmande ci xeetam, fukki fan yi ci digg bi moo nekk di njéggal ci xeetam, fukki fan yu mujj di goreel la ci safara, maanaam ñu waroon a dem safara ñu goreel leen ca ñu war a dem àjjana. Moo xam ne ci weeru koor it dimbalante ci baax na, Saraxe baax na, ànd ak sa mbokkam jullit ci xaajaam baax na. Benn bu nekk nag am na ay ngëneel. Loolu xëy na moo tax ñenn ñi def ko aaday ay suukari koor ak yooyu, waaye tuddul woon noonu. Ndimbalal koor la ci saraxe ak dimbali koo tane, waaye tuddul suukar boo xam ne bi daa lay nekk daanaka ci kaw manoo ko di ko joxe, bàyyi tamit ñu ñàkk jigéen la lool, nga dem jéggi leen dem di ko joxe ci ay ñu la sori sax te ëppalewu loo leen. Dafa mel ni dañ ko yëkkati woon li mu wax fii daal, li mu wax fii ci nusxatul mujaalis bi, def si wax ne weeru koor wi képp ku ci faj sa aajey mbokku jullit mbaa nga saraxe ñeel miskin ya aji ñàkk ya, Yàlla nee na dana la bindal ay junniy junniy yiw, faral la junniy junniy bàkkaar, junniy junniy ñaawteef, yëkki la junniy junniy daraja. Képp koo xam ne tam da nga ci ànd ak sa mbokku jullit di dox aajaam, di ko gunge daal si mu dox aajaam, Yàlla dana la ci defal ay yiw yu bare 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 ci weeru koor. Bépp nit bu dox sax jëm fu ñuy waxe Yàlla ak yonent, jéego bu nekk dañ la koy bindal jaamu Yàlla ba keroog ngay delluwaat. Kon ngëneel yooyu nag moo tax ñenn ñi jëloon ndimbal boobu ñu war a jox ñi ñàkk ak fuqaraaw yi, daal di koy def bidaa léegi ci, ndax axiru samaan day bare bidaa waxti àddinaas alxidaa ci laay. Nee na am na jamono boo xam nit ñi dañuy topp bidaa yi bàyyi fa njubu Yàlla ga. Bokk na ci àddis boobu leeral na li waral li ñuy defe nii léegi. Lu ci ne fañ ko waroon a teg dañu koo teggi di ko defee naneen, ndaxte ñii di jullit ñoom ñëpp ñoo bokkaat kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dañu war a seet nan la leen Yàlla organisé. Yàlla moo def loolu jaarale ko ci yonentam, mu wax nu ko nu war koo dox. Ki nga jigéeneel mu ñàkk, moom ngay jox suukar, moom ngay sarax, moom ngay dimbali ci ajaam. Junniy junniy yiw lañ lay bindal, far la ci junniy junniy ñaawteef, yëkkati la ci junniy junniy daraja. Loolu bokk na ci waxu yonent bi ci xeetam ci weeru koor. Woon bénéfice boobu nekk ci weeru koor nag, ba xam ne sa jaamu Yàlla dañu koy ful, sa ñaan dañ koy nangu, bàkkaar dañ la koy jéggal. Loolu lépp ngëneel la bu màgg ci biir weeru koor ci xeetu yonent bi mu xamal nu ko. Lañ sa waroon a dimbale nag ñooñu ñàkk muy fuqaraa ak masaakin yooya lañu réere ko ba dugal nag affaire yi bidaa suñ diggante. Nga gis koo xam ne ëppalewuloo ko, nga dem jox ko ko, bàyyi ki nga xam ne moom lañ la sant woon. Yonent daal lim ci sante mooy miskin yi ak ñi ñàkk la santaane woon, ñu di leen jox ndimbal yooyu ak di leen gunge seeni aaja ak di ak fuqaraawu ya ña nga xam ne sax nee na si yaawu lañu, maanaam boroomi njaboot lañu faf. Ñooñu tudde na leen te ñàkk, boroomi njaboot ya te ñàkk, baax na nga dimbali leen ci lool. Yiw wu mag la, dana dimbali nit ci yiw wu mag a mag a mag la ci wàllu koor gi. Yiw woowu nag moom lañuy ñàkk léegi ci teggi naka yonentu tërale, ndax Yàlla ne maa kaana li muminin wala muminatin Isa xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyaratu min amrihim. Nee na du yellu jullit bu góor ak bu jigéen bu Yàlla àtteetee ak ab yonentam ñuy tànnaat seen biir leneen. Dañuy jàng loolu, boo ko jàngee di nga xam ne lu ci nekk ba ko Yàlla tëralee jox ko yonent bi mu wax nu ko noonu mu ko tëralee lañ ko war a doxale. Léegi nag dafa doon bidaa dox suñu diggante, sama lële dama koy jox koor da dem ba sax mu rax yoo xam ne fekk nga ku ñàkk sa wet, ku ñàkk koo dëkkal, Borom njaboot gu amul. Li si yoon taxoon yëpp nga bàyyi ko dem jox ko koo xam ne ëppalewuloo ko. Kon dootul tegu ci li taxoon ndimbal boobu am. Ndimbal bi yonent bi moo ko wax, mais dafa am nu mu ko tërale. Jëm ci miskin yi, fuqaraaw yi, te am njaboot. Ñu ñàkk te yor njaboot. Loolu lañ doon leeral. Bokk na ci li ñu war a xam bala ñoo tàbbi ci koor googu. Ndax ñu bañ a perte. Ndax ku jiyoo ak yonent bi perte moom. Yàlla moo ko wax. In tutii'uuhu tahtadu. Su ngeen ko toppee jub. Wa man yuti rasul faqad ata Allah. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Kon lii aaya la, lii ay waxam la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayra wala rasulin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Xaadiyatu rasulullah.
Macha allah, noonu lay demee saa su ne ci seen émission nañ ko waxtaanee. Loolu lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne moo di ngëneelu weeru koor. Waaye tey nag dañuy dugg suñu deuxième partie ci li nga xam ne moo di 8 mars, bésu jigéen ñi. Dañuy bàyyi soxna Aada rek daal di cee wax. Aada, li nga xam ne moo di 8 mars, bésu jigéen ñi, niñ ñu ko jaglelee, nan lañ ko war a doxalee ci bés boobu?
Waaw, Maasu, mu nekk bés bi nga xam ne bés bi am solo si képp koo xam ne nag muy jigéen. Di tamit fàttali avant loolu mooy nekk 7 mars bi. Mooy jigéen ñi nga xam ne waa Talaatay Ndeer. Jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Préféré woon de ngir bañ a yàq si ñàkk seeni dignité. Ñoom tamit saa su ne suñu xel day dem ci ñoom ndax ñu jàmbaare wax dëgg Yàlla. Su ñëwee tamit si li nga xam ne mooy 8 mars. Nekk fële si Amérique, jigéen ñi nga xam ne dañ doon célébrer li nga xam ne di revendiquer seeni droit. Ba léegi chaque année ñu jël benn bés boo xam ne dañ koy jagleel képp koo xam ne jigéen nga. Naam sax jigéen du benn fan dañ koy sargale, ndax def nañ at bi def na 305 jours. Kon bés bu nekk nit ku nekk dangaa war a sargal ki nga xam ne mooy jigéen. Mu nekk sa yaay, sa mag, sa rakk, sa soxna, képp ko jigéen rek war nañ koo sargal. Mu nekk ndax jigéen ñi gis nañ ne am nañ taxawaay bu rafet boo xam ne si muy si liggéeykaay bi, si mbedd bi, si biir kër yi, am nañ ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ko Yàlla joxee cër, jaglele ko mu nekk li nga xam ne mooy jigéen nekk magasin, jigéen ki nga xam ne mooy société buy mu nekk benn, nuñ koy waxee rek, benn saaku. Nii naan saaku pomme de terre benn bu yàqoo lépp yàqu, waaye jigéen nga xam ne moo nekk si kër yi di defar kër gi, di ñaw, kon ñooñu dañ leen wax sargal. Benn fan sax tuuti na si, waaye comme boobu nañ ci am tamit képp koo xam ne rek jigéen nga war nañ la ko sargale.
Macha allah, soxna Aada, mu doon wax bu am solo, ndax li nga wax rek farale fekk sa jigéen magasin Yàlla la. Yàlla moo leen teral. Ba tax na képp ku leen teral Yàlla teral la. Barki démb ba ndeysaan damay seetaan ki nga xam ne moo di Masseck Thiam, borom fondation Kër Rasoul. Mu daal di wax lu am solo. Mu ne boo bëggee xëy di uti, boo xëyee del neexal sa jabar. Boo ko neexalee teral ko, boo génnee loo fëgg dafay nooy, waaye loo ñaan Yàlla nangu ko. Kon Yàlla moo teral jigéen. Ba tax na damay bàyyi Mamati moom mi nga xam ne mu ci wàllu foyer nekk di gérer kër yi, ñu bàyyi ko rek moom it mu wax ñu ci li nga xam ne moo di 8 mars bi, rawatina si mbokku jigéenam yi, teraanga bi nga xam ne am nañ ko ci at bi muy 8 mars. Waaye tamit wax maam Aada wax na lu am solo. Le 7 mars jigéenu talaatay ndeeloon muy jëmbat bocc. Waaye duñu fàtte ki nga xam ne moo di Aline Sitoé Diatta. Ñoom ñëpp ay jigéen lañu woon, waaye jigéenu bañkat lañ. Ba tax na képp kuy jigéen bu sa xel demee ci ñooñu, da nga gën a dëgëral sa bopp, gën a xam yow yaay kan, waaye gën a xam ne yow mii kat am na fu la Yàlla teg. Ba tax na Mamati ñu bàyyi ko rek mu wax ci jigéen ñi li 8 mars bi.
Maa asu ndeysaan, loolu dama si daal di rek sawar a wax, ndax ne boo nee 8 mars, boo nee mars rek danga naan weeru jigéen ñi la, parce que boo nee weeru jigéen sax weer yëpp ngay wax, ndax jigéen nee naa benn rek weer du weeram, chaque jour rek weeram la, ndaxte jigéen Yàllaa ko suturaal. Comme que Yàllaa ko suturaal nag dañ koy daal di suturaal si boo xam ne chaque weer bu ñëwee rek danga ko war a féete. Asama 8 mars bi ku xool barki dem ba ngay dem Grand Théâtre, ndax jigéen ñi la 7 mars bi nga xam ne jigéen lu am doole la sa si réew mi, ndaxte oto demul oto dikkul ndeysaan, ndax jigéen rek macha allah. Ku wax 8 mars sa xel dem si talaatay ndeer. Jigéen dangaa war a bañ ba dee, jigéen dangaa war a gëm sa bopp, dangaa war a fonk sa bopp, ndax jigéen rek moo am li nga xam ne kenn amu ko. Kon boog ñu jigéen ñi dañoo war a gëm suñu bopp, góor ñi tamit war ñoo jàppale, ndax nee na jigéen baax na, góor baax na, te foo fekk góor fu nekk rek jigéen na nga. Kon boog macha allah ñun Chaque jour dañ ñoo war di ñu feetal.
Ñu feetal, waaw, ñoo moom feet nag.
Ñooy yaayu kër yi.
Ndax ñooy Yaay ñëpp, macha Allah, ndax ndeysaan bu ñuy tànn, buñ nee imam jigéen a ko jur, waaye buñ nee président jigéen a yaay, waaye buñ nee képp ku baax rek boo tourné yi jigéen mooy doon yaay.
yaayu mbedd yi. Billaay.
Ndax li sama benn yaay di wax, nee na jigéen biiram mbaal la, mooy mbaal lu ne, waaye Yàlla nañ mbaal loo xam ne rek buñ nee diw, buñ nee diwa yaayam rek doo ci teg lu dul lu baax.
Billaay.
Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Jigéen ñi seen bés boobu mu doon bés bu am solo, 8 mars, ku ne xam na ne bés bu am solo la.
Dëgg la.
Ba tax na rek soxna Aada, dama lay bàyyi nga dolli ci jigéen ñi, dolli ñaax ci sunu moroom yi, parce que am na ñoo xam ne àdduna da leen di këf, am ñoo xam ne tamit dañuy demee seen nasu bakken. Ba tax na képp kuy jigéen rek ak lu mu metti metti, gëmal sa bopp, def ni jigéen ñooñu ñu lim léegi, muy Aline Sitoé Diatta, muy ki nga xam ne moo di Jëmbat Mbooj ak yeneen i jigéen ñoo xam ne jigéenu bañkat lañ woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax maa ngi dégg léegi nga ne jigéen ñi ca Amérique lañ doon kaas seeni droit, ba tax ñu sargal leen ci benn bés, muy jël ko jagleel ko jigéenu àdduna bi yëpp. Dam lay bàyyi rek nga ñaax suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne mooy li ma wax léegi rek, àdduna ku ne lay tënk, waaye du tee rek lu mu metti metti na fa ngor des.
Waaw maa soo kon ni nga ko waxee rek, foog naa ne su may ñaax sax astuce laay ñaax si jigéen ñi, ndax foog naa ne léegi ne bu dee 100%, 75% yi lépp dëgg Yàlla ay brave jigéen lañ.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne xam nañ seen bopp, xam nañ seen valeur, xam nañ seen dignité. Foog naa ne jamono sax jigéen ñi ñoo gën a am fulaak fayda sax ko góor ñi.
Wallaahi waxati ko.
Jigéen ñi lañuy def sa kër yi, xaajaatu góor ñi defuñu ko.
Man
Bu añ ba ñoree, ñu bari jigéen ñi.
Waaw.
Bu jus ba safee suukar neexee, ku jigéen ka la.
Neexee. Moo dem marché.
Jigéen ñi ñoo dem marché. Wallahi azim, jigéen ñi ngi taaj ba mu neex ñu te na góor a ko jox, fekk moo ko lijjanti.
Dëgg neexul.
Tey jii ba jógee 4 heures du matin, 3 heures du matin, bu dee 10 jigéen, sept ña wala huit ña ñëpp ay jigéen lañ, deux yi dong ñooy góor.
Ñoom ngay dem. Dëgg la.
Kon gàcce ngalaama ak jigéen. Li may naan jigéen nag du mës a retraité.
Dëgg la.
Góor dina retraité mais jigéen dina retraité. Soo ma weddee nag, demal si place yi, maire yi ñooy jaay gerte caaf, gerte xott, tàngal, mais paa yeeg paa yi ñoo sa grand place ba di dem yi mbaa di werante mbaa di kaat.
Déedéet. Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Kon nag gàcce ngalaama jigéen ñi.
Jigéen. Waaw, foofu ngay kiiwee rek fa laay continuer, waaye dama ciy sargal sama yaay Fama.
Waaw. Uus nag moo ngi ree, Uus nag moo ngi ree, waaye xam na ne reetaani li ma ko wax lool la.
Was góor la ndax waaye gàcce ngaalaama sunu papa yi.
Gàcce ngalaama jigéen ñi.
Am ngeen bés, mais kenn du jigéen ñun, Yàlla moo ñu teral.
Waaw. Kenn ñoom.
Kon ñoom dañu koy nangu rek may.
Dëgg la.
Waaye foofu laay jóge rek di sargal sama yaay Fama Seck, di wax rek nañ ma ko ñaanal Yàlla guddal fanam ak bépp yaay.
Ndeysaan, dëgg la.
Ba tax na li aada wax rek, sama yaay bi may tourné léegi ca buntu kër ga mu ngay saaf gerteem teg siddee moom, waaye man nag ndeysaan dama koy ruube, du ma jënd, damay tibb lu bari.
Sunu yaay. Danga danga naan bonne fête. Ndeysaan.
Waaye nag saay su ma bët bu xonqee, su ma tourné gis sama yaay ak képp nga xam ne rek ay sa yaay sa wet.
Ndeysaan.
Waaye di wax rek képp nga xam ne sa yaay da laa sori, loolu la Yàlla dogal, ndax yaay ci doom dafa
Ndeysaan, dëgg la.
Billaay, ci xol,
sori ci xol.
Wallaay.
dëgg la de.
Nit loo loo manqué, yaay bu ca bokkee rek day tax. Dama dégg suñu benn mag nee na boo amee waajur bu jigéen bu génne, day mel ni sa xaaju côté bi lañ damm.
Dëgg la.
Billaay, dëgg la.
Ndeysaan, ba tax na képp nga xam ne sa yaay génn na ci àdduna, ñu ngi la koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof ci kawam, Yàlla yàggal sarax bi ci sa loxo.
Allahumma amiin. Amiin.
Waaye di wax rek nañu ñaanal suñu yaay Fama Seck, yal na Yàlla guddal fanam, yaay ji gën ci yaay yi,
Amiin.
Dëgg la.
sama yaay, yal na Yàlla guddal fanam ak yaayu ñëpp.
Amiin.
Di wax nañ ma ko ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam. Saay su ma xëyee gis ko, ndeysaan aada, yaay dafa neex ci xol.
Allahumma amiin. Ndeysaan.
Damay tëdd ba naaj bi di ma jam. Su ma tourné, su ma lu ma yeewu, lu mu naaj naaj, su ma jógee, ndax daan naa liggéey, dama amatul xëy. Te nit ñi xam. Mais nag ba tey ñu ngi gontu fi nga xam ne moo di Kifne TV.
Ndeysaan.
Mais su ma yeewu aada, dama fekk sama mburu sama wet ak lépp lu ciy dem, sama dërëm du ci génne, nga xam ne yaay kenn amul fayam.
Wallaay. Maa su doom nu mu mel, yaay ja bëgg na ko.
Yaay bëgg na ko.
Lu doom sikk sikk sikk, lu doom bon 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 bon, yaay bëgg na.
Wallaay mooy benn.
Bàyyi daal mooy beddi, waaye yaay for na ñëpp. Da ngay gis koo xam ne juróo du not nit ki sax si sa biir, waaye wallahi azim ay waajuram sànn nañ ko nga jël foog ko defal ko ba mu baax. Moo tax jigéen ñi kenn du ñoom, ñoom ñooy yaatal, ñoom ñooy jël uuf ñëpp di def au passage di kii fête, une bonne fête à tous les mamans kon ni nga ko waxee rek.
Kenn du ñoom.
Mais tamit jigéen ñi nga xam ne ay détenus la nekk ci prison yi, Yàlla na la Yàlla may liberté ba ñu génn fekk seen njaboot, ndax am na ñoo xam ne dañoo bàyyi njaboot, am na ñoo xam ne bàyyi seen borom kër, am na ñoo xam ne amuñu njaboot, amuñu borom kër.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp tamit wax dëgg Yàlla suñu xel ñu ngi si ñoom, ak ñi nga xam ne Xamuñu seeni waajur tamit, ñu xam ne àdduna nii rek la.
Si ñoom yaa Nii rek lay tëddee.
Yàlla bu la xañee lii tamit am na lu mu la réservé, nga xam ne
Da lay
Dëgg la.
demal maa ngi ñëw la. À toutes les mères, képp ku xam ne tamit sa yaay nekk fi tamit, xamal ne wax dëgg Yàlla saa su ne duñ leen fàtte, ñu ngi naan bonne fête à toutes les mamans.
ndeysaan. Tous les mamans, ndeysaan. Yàlla moom rek ay Yàlla, ndax dangay gis nit jur doomam, ndeysaan, du fekke njariñ la. Nga gis ku jur doomam wasin léegi Yàlla moom bakkenam.
Dëgg la. Billaay.
Ndeysaan, dama dégg rek benn histoire bi doon nettali. Nit ki dafa jur doom, nee na malaaka bi dañ ko laaj lan moo la gën a metti ci ruu yi nga mës a yóbbu yëpp. Mu ne ruu bi ma mës a yóbbu yëpp, benn ruu moo ma ci metti, muy keroog bu may rucci nit ki doom ji moo yaay ji ñu ànd ci àll bi, ma rucci ruuwam wane ginnaaw doomam jooy. Boobu loolu rek moo ko mas a metti, ba tax na doom jooju Yàlla moo ko yoral boppam ba mujje doon buuru ak dëkk ba. Ba tax na Yàlla moom ci boppam moo bëgg doomu aadama, ndax moo ko teral, ndax ba mu waree jëlee yaayam teral na doom ja ba mu ne mujjee doon buur ci biir dëkk ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na rek noonu lay demee saa su ne. Yal na Yàlla doole xolu muñ ñi nga xam ne seen yaay dafa génne àdduna.
Allahumma amiin. Dëgg la.
Ndeysaan, ku ci mel ni soxna Aadama yi, yaayam dafa génne àdduna, di wax nit ñi nañ ko ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana, yàggal sarax bi seen loxo lool.
Allahumma amiin. Amiin amiin. Allahumma amiin.
Ndax bu ma sañoon ni ma toogee di ruube sama yaay sama wet, noonu ngay def yow tamit. Ba tax na mamat yi dañ koy bàyyi rek mu nuyu sunu yaay jooju mama Ngoné, ndax da koy nuyu saa su ne, waaye tey dégguma ko, ndax yaay yëpp dañ leen war a nuyu tey.
Billaay billaay, di ko nuyu moom tamit Mama Ngoné Samb, nee naa ko dundal loo dund doyut, ndax nee naa moom jigéen bu mën góor la.
Allahumma amiin.
Macha Allah.
Day xëy fajar teel bala moo dugg ci kër gi, Yàlla xam dangay daal di dégg koŋ-koŋ rek nga xam ne moom mooy ñëw. Kon kooku rek kenn amul fayam.
Dëgg la.
Day xëy di dóor waar, te boo ko nee toogal mun la mënumaa toog ndax damaa yore njaboot.
Ndeysaan, njaboot.
Mun noon naa wax ni ah man samay doom ay mag lañu, am naa ñuy sëy, am naa ñu ma mën a yor, mais deful loolu
Ndeysaan,
Dëgg la.
ndeysaan. Moo tax dañu koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, ndax nee naa moom bu ñu jooyee rek moom mu daal di jooy.
mama Ngoné.
Kon yal na Yàlla di faral sunuy rangoñ saa su nekk rek, di ko may li nga xam ne mbégte la.
Dëgg la.
Di ñaanal tamit yaay yëpp jàmm, am leen jàmm. Yéen boo leen amee jàmm rek dañuy daal di am jàmm, ndax jigéen teraanga la, te ku ko teral ku nekk rek sa bopp nga teral, te Yàlla
Ndeysaan. Yàlla.
Dëgg la.
rek dalay daal di teral. Kon boog mama yi ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal tamit mama Asu, waaw, mama Fama Seck, dundal loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan.
Sama yaay Fama Seck.
Di ñaanal tamit mama Adama fi mu tëdd, yaayam fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof sa kaw, yàlla na Yàlla ko xare ko àjjana sa àjjana firdawsi, bépp yaay rek.
Amiin yaa rabbi. Amiin, ak bépp yaay bu génne àdduna rek ñu ngi leen di ñaanal loolu. Waaye aada dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ndax bu sa yaay demee it am na yaay jum la fi bàyyi. Chaque jour nga koy tudda muy soxna Ngom.
Billaay.
Dañ lay bàyyi rek nga ñaanal sunu yaay soxna Ngom, sunu mag, ba pare daal di tàggatoo, ñu tàggatoo ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci bésu 8 mars.
Dëgg la, fi nga laal sax foofoo neex. Xam nga am na loo xam ne li ñuy naan Yàlla du la xañ ne li ma wax sànq rek xañ na leneen. Tëj buntu wàcceeru du amut.
Déedéet.
Foog naa ne damay sant Yàlla suñu borom ndax fi nga wax Yàlla boole nañu mag bu gën si gën mag ñi.
Ndax Yàlla.
Man des fois damay laajte sax ne man sama yaay bu dundoon sax est-ce que soxna lu may defal ne sama yaay dina ma ko defalal.
Nga defal dëgg la.
Kon li nga wax sànq rek si malaaka bi nga wax noonu, ba mu jëlee ndaw si Yàlla def na doom ji nekk buur.
Buur.
Moo tax Yàlla xañ nañu suñu waajur, waaye tegal nañu ñu am ay mag ñu baax ñi nga xam ne xiifuñu, maruñu, raflewuñu, te tamit ñeewuñu kenn.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla foog nañ ne ñu sax ay rakkam la gën a bëgg ka ay doomam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nañ lay ñaanal Yàlla Ngom nga Yàlla bàyyi la fi ba ñu lay yóbbu Màkka di la weer di la weri ba lépp lu ñu am rek si daraja ku tedd ki ñu bokk ko, ndax yéene nañ la lépp wax dëgg Yàlla,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ndax beddi wooñu, sonalooñu tamit wax dëgg Yàlla jël nañu def nañu sa bopp, wonoo ñu ne seen rakk seen mag dong la, mais dañu ñoo tege place doom nga wan ne yow yaay suñu yaay. Kon gàcce gàllaama toi, da nga ne bonne fête à toi soxna Ngom, dundal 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 ba say may di baawaan.
Ndeysaan. Macha Allah, noonu lay demee rek. Soxna Ngom ñu koy ñaan moom it yal na Yàlla guddal fanam, comme li mu wax rek ak yaay yëpp ba ñuy weer di weeri, nii rek lay demee. Bu yaay demee rek amuy keneen ku teg li nga wax rek, Yàlla tëj buntu tëj palanteer wàcce rido, Yàlla soxorul.
Dëgg
Moo tax na damay bàyyi Mamati rek moom tamit mu tàggatoo ñu ñuy seetaan, ndax tey 8 mars la, dañu war a wax ba jeex ci bésu jigéen ñi.
dëgg dëgg la.
Ah Mamati, ay ca yaa moomee ba.
Waaw, soxna Maasu, nee naa lu neex lu doy, macha Allah, waxtaan bi neex na, nekkul si jigéen ñi la, ndax ñu ñoo xew, ah da ngeen koy nangu, ñu ñoo xew.
Weer bi suñu weer te weer bi ñëwit suñu weer la.
Sunu weer ak yéen fi
Chaque jour suñu weer.
Wóor dangay nangu.
Waaw.
Ñoo ko moom, ñoo aaye.
Nee nga jagleel, neen wës jagleel naa ko sama yaay.
Na wóor nangu na bu yàgg.
Waaw, dangay nangu li Yàlla dogal.
Nangu na bu yàgg.
Ba tax na rek dañuy daal di rek di jaajëfal téléspectateurs yi doon ànd ak ñun suñu émission nañ leen ko waxtaanee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye du ma tàyyi tamit di nuyu ki nga xam ne borom kër gi tonton Tafa, saa su nekk rek dañ koy ñaanal jàmm, Yàlla suturaal ko, Yàlla may ko li mu bëgg ba li mu yaakaar ci télé bi Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye du ma fàtte EFK, waa EFK rajo, nee naa namu na namu ngeen ma, waaye xam naa man mi maa leen raw, maa ngi ñëw si kanam ak kanam.
Borom nay neex.
Waaye nag ku wax 8 mars de sa xel day dem si bisu borom daaru, ndeysaan.
Ndeysaan.
Nee naa tey jii ku dem daaru kenn xaju fa, macha allah, Baye Fall yépp nga fa di dóor.
Tey la tombe.
Waaye bii Baye Fall moom bëgg naa dem, waaye xam nga rek yaa soxna Ada, waaw, 8 mars bi mu tey, xam nga
8 mars bee
Ah,
rek Alaaji Aas bi lay toppatoo.
mais borom màggal daara bi nu ko defee nii la wax premier wax nga ko moderniser.
Di ziar,
Da koo tourné.
maa ngi ziar borom daara, di jaajëfal bu baax, di yeesalaat suñu njëbbal si moom. Dundal loo dund doyul. So di leen nuyu yéen tamit bu baax.
Macha allah. Di la fay Mamati, waaye di am contentement rek ci sunu bés bi.
Jaajëfal bu baax.
Soxna Adama, bàyyi ko de.
Muy 8 mars bi. Waaw, noonu la yëfu Baay Faal la rek, mënta ñàkk, affaire yaay Faal la, lépp ci biir, macha allah. Ba tax na Ada, yow it maa ngi lay bëggee di la kontaane bu baax a baax, macha allah. Ñun bu ñu toogee nii lay demee. Waaye Mamati tamit maa ngi lay bëggee di la kontaane. Waaye duma fàtte Ousseynou mi ma jàkkaar lool, moom it yaay bokk ci yaay nga xam ne dañoo dëddu àdduna. Di wax ñëpp, képp ku ñuy seetaan rek nañ ñu ñaanal sunu yaay jooju.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk ay leeram, xaare ko àjjana, suuf oyof ci kawam.
Amin, amin, amin,
Di ñaanal Ousseynou, di ko wax rek yal na yàgg, Yàlla yàggal sarax ci seen loxo ci barke Mohamed.
amin waay.
Noonu lay demee, yaay yëpp yaay lañ, waaye nag yaay ju dëddu àdduna doon na lu diis ci doomu
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
aadama. Di wax rek fii la ñuy tàggatoo ak yéen seen émission nañ ko waxtaane. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu sëñ Moustapha borom kër gi, Yàlla na jàmmam yàgg ba fépp fu mu bëgg télé bi àgg fa, Yàlla àggale ko fa ci barke Seydina Mohamed. Di leen nuyu, di leen ziar, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Seen benn émission nañ ko waxtaane.